Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi topp seen site bi ñuy wax xelcommatin.com wala matin xelcom, loo ci def rek, incha Allah rabbi, danga gis site bi, man abonné. Lépp loo xam ne nii dugal nañ ko fi lu jëm ci wàllum njariñ, dangay mën di ko am. Mbokk yi, tey li leen indil mooy lu jëm ci wàllum ubbeeku. Yow mi sàkku walal, yow mi sàkku ay taalibe, yow mi sax mi nekk ci place, incha Allah rabbi, mën ko def. Mooy lan? Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Xam nga li ci gën a am solo mooy dañ koy filmer, ngeen di jàkkaarloo moom. Su ko defee mën di ko bind. Yaakaar naa moom Khelcom Matin rek nga ko mën a am wala Matin Khelcom, boo ci def danga ko gis, incha Allah rabbi. Soo bindee Khelcom Matin, soo demee Matin Khelcom nga gis. Mu ne ku bëgg ubbeeku ci wàllu mbooloo, wala kuy sàkku ay taalibe, wala barke, wala wërsëg ci nit ñi sopp la, waaw, maanaam nga bëgg nit ñi sopp la, bëggal lool, lii ngay bind téere, incha Allah rabbi. Muy lan? Surtout Yusuf ba mu jeex. Mim gu ne, incha Allah, mim gu àgg da nga koy ubbi, yaatal mim ga, dugal ci suyina li seen kafar xayaat dunya wa yasxaruuna min lazina amanu wala seen taxaw fawqahum yawmal xiyaamati wala yarsaxu man hisaab bi xayri hisaabin. Mu ngi bind ba saar ba jeex, nga def ko ba saar ba jeex, incha Allah rabbi, nga sol ko sa digg kër, wala nga bind ko téere takk, wala bind ko saafara, boole ko lan, boole ko ndoxam taw naan, wala ndoxam zam-zam, wala ndoxam lan, ndoxam garab guy am ndox, incha Allah rabbi, mooy garab yi nga xam ne.